Daan réunir xale yi, di leen defal ay poème, di leen wax lii, mais ci biir poème bi toujours dañ ciy tirer leçon.
Effectivement.
Léegi nag loolu moo amatul, amatul, parce que léegi xale boo gis léegi si téléphone bi rek lay jànge. Lu ko jaaxal ubbi na Google, lu ko jaaxal Google lay ubbi. Nekk ci suba ba ngoon, guddi ak bëccëg. Da ngay dem ci benn famille, comme ni ko soxna Xadi waxee, ba nee salaamaaleykum sax duñ la talafal, parce que da ngay gis kii toog fii, kii toog, communication sax dafa amatul. Moo tax problème yu bëri léegi di am ci biir famille yi, oustaz, waaw.
Xam nga soxna Aïda, li ko waral lépp mooy li ma waxoon ci commencement ba rek. Mooy li ñu waroon a jiital la ñu féetal gannaaw. Muy lislaam. Boo xoolee sëyu tey, li ko yàq mooy dañoo jiital intérêt.
Surtout.
Mën nañ ni sëy bu tas, 99% bi moo ko tas. Ak ñàkk kilifteef. Te sëy dafa am ay àq yoo xam ne ku nekk da ko amel sa borom, sa morom. Bi ci jëkk mooy ku ci nekk, moo xam ku jigéen ki la, moo xam ku góor ki, li la war mooy nga dox ci loo xam ni dafay de tax nga am ngërëmal ki nga nekkal. Ku jigéen ki, premier point mooy day am, day bu xëyee rek na nekk ci loo xam ne day tax mu am ngërëmal borom këram. Borom këram moom itam heure bu xëyee na dox ci loo xam ne ci lay amee ngërëmal soxnaam. Ndax pour nga nekk góor gi nga xam yaay góor gi gën, da ngay nekk góor gi gën ci say soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nattuwaay bi foofu la ko nattoon. Loo baax baax ci mbedd mi, say soxna ñi nga dëkkal waxuñu yaa baax, baaxu. Yonent bi nee na xayrukum xayrun li ahlihi wa ana xayrun li ahlihi. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Njaboot nag fa mu commencé mooy sa soxna, sa doom. Man mii de maa gën ci sama njaboot te maa gën ci yéen. Dañu xam ni mbokk jullit yi, sëy alal yoru ko. Yonent bi moo gën ñëpp. Daana xëy suba cin du tàkk këram. Suñu yaay Aysa ni ko ne ndax dépense am na fi? Mu ne ko dara amu fi. Wala mu xëy yeewu laaj suñu yaay Aysa ni ko ndax ndékki am na fi? Mu ne ko ndékki fanaanu fi. Mu ne kon man damaa woor, isan fa ana saim. Te pourtant ay soxnaam duñ ko yëgal seen bopp. Suñ maam Alxaaji Malik, yàlla na Yàlla yokk leeram, danañu nettali ni daana nekk ci daara ji, tiim saraay di jàngale. Soxna si ñëw nuyu ko, waaye bu ko fayee danañu xam li tax mu fay ko. Te mooy dépense bi la ko laaj ci nekku fa. Waaye tey jii ñooñu ko muñoon tey moo waral lii. Kon yooyu foog ñu koy jàngal nit ñi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na sëy bi ëpp barke ci sëy yi, nee na bi gën a néew ay coono moo fi barke. Kon ñu bàyyi xel loolu. Jàngalaat ku ci nekk li la war mooy ku jigéen ki bu mu gën mukk te tàgguwul borom këram.
Dëgg la.
Yonent bi ni bis boo ko defee, boo génnee ba ngay ñëw, tànk boo yëkkati ak boo teg, malaaka yi ñu ngi lay rëbb. Boo faatoo mën nga caa dem safara.
Ëpp na tool.
Kon loolu war nañoo xam nit ñi ñu xam loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni foofu góor ñi la ko wax, mu ni képp koo xam ne da ngay teral jigéen, nee na yow sang nga. Ka ci jiitu nag ci yow mooy sa soxna. Yonent bi nee na maa akramahunna ila al karim wa maa ahanahunna ila laim ila laim. Nee na képp ku leen di toroxal nag, yow ku bon nga. Daal di indi safaan bi ni waaye gis naa nag ni jigéen ñi ñoom ku baax dañ lay doy dal, ku bon ñu teral la. Waaye nag yow boo bëggee sang, bëgg nekk sang, doo xool loolu. Yonent Yàlla Luut, Yàlla mi ngi ko nattoo woon jigéen ju doy waar, waaye da koo muñ. Suñu yaay Aïcha ay Asiya, Yàlla da koo nattoo woon borom kër bi gën a bon ci borom kër yi muy Firawna, waaye da koo muñ. Muy imraatu Luut wa imraatu Nuuhin kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihin.
Macha Allah.
Kon Loot muñ na, Noox muñ na, Asiya moom it muñ na, Mariama Ibnatu Imran moom it muñ na.
Wallaahi.
Kon mbir mi fokk ñu dellu xam ni li ñu yor du lu tuuti. Alxuraan nee na léegi-léegi nit danay def dara, mu yaakaar ni lii lu woyof la, lu xaw a doy di la, mais fekk lu màgg la fa Yàlla. Xoolal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni yow ndaw si. Am loolu jigéen rek moo ko am. Sëñ Siise mi junj na ko léegi. Mu ni bu gëmee Yàlla wéetal ko, bu julli jotee mu julli, bu woor jotee bu fekkee mi ngeeg laab mu julli, bu amee asaka ak bu amee alal mu génnee asaka, bu amee paas Màkka mu dem, bu ko amul mu toog. Ba ca des mooy mu topp boroom këram. Bu jiitoo boroom këram, boroom këram gërëm ko. Yàlla nee na, yonent bi nee na sunu boroom ubbil na ko bunti asamaan yi nga xam ni, bunti àjjana yi nga xam ni juróom-ñett la, bu ko neex mu dugg. Loolu jigéen rek moo ko am.
Wallaay, jigéen rek moo ko am.
Jigéen rek moo mën a ñëw ci kër sukk ni dinaa fi jur waliyu. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bismi rabbi, waaye nag wala fi xabusa laa yaxruju ila nakida. Junj ko léegi. Suuf soo xam ni su baax, engrais tooy tooy, taw bi bari lool, nangu. Boo fa jiyee gerte, loo fa ji dee nangu. Jigéen ju baax noonu la mel.
Dëgg la.
Waaye boo demee ci jàng boo xam ni suuf si dee na ba nekk beeñ,
Pardon.
kekk bi.
Kekk bi boo fa jiyee doo am dara.
Doo dara.
Kon Dara doo am dara.
Boobaa yaa tooñ sa bopp.
Booba yaa tooñ sa bopp.
Kon mbir mi lépp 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 jigéen la. Mbir mi lépp lépp jigéen la. Moo tax kon fokk ñu yaraat, bu ñu bëggee adduna bi baax, fokk ñu defaraat jigéen ñi.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Diine ji ñu nekk, ki nga xam ne moo ko jëkk a taaw jigéen la, muy Xadija. Keroog bi yonent bi jógee ci xuntima, Jibril fekk ko fa. Xam nga boo gisee malaaka, boo ñibbee jinne sax boo ko gisee da ngay feebar, asu malaaka malaaka. Mu dem xamul fu mu nekk. Waaye ci xam-xamu jigéen, ci teegu jigéen, Xadija da koo dalal ba mu dal. Xadijatun, comme suñu ko suñu maam Alaaji Malik waxee, dalal na ko. Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lam yufsika Allahu fi daarin laa takimee. Waaye benn baat rek moo ma ñor foofu. Ca saasa daf ni ko yow doo dog bokk.
Déedéet.
Yow doo dog ak bokk. Doo def lu bon. Doo seetaan ku nekk ci ay jafe-jafe. Mu ni ko nag Yàlla du la toroxal ba faw.
Macha Allah.
Mu ni ko Yàlla du la toroxal ba faw. Ba pare daal di takk ndigam ni lii dal sama borom kër bi, foog ma jëm xool yi ba xam nuñ koy saafara. Ci la demee ca Warxatu Ibnu Nawfal. Mu nettali ko mbir mi ni mu demee. Mu ni ko kooku day yaakaar naa ne li daan dikkal Moussa moo ko dikkal. Waaye de su ma xamoon jamono ji nga xam ne lañ koy génnee, dinaa taxaw ma dimbali ko.
Wallaay ndeysaan.
Ah, Xadija ni ko ndax dañ koy génnee? Mu ni ko waaw, ndax li mu indi ku ko mës a indi ñu génnee ko. Ba mu demee, Xadija dafa nekk yaayam, nekk baayam, nekk soxnaam. Aar ko ci noon yi ba Yàlla keroog bi ko fi Yàlla jëlee. Dañuy wax ne sax at mi ko fi Yàlla jëlee, at moomu mooy at mi gën a metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jigéen moo ko def, moo jëkk a dugg ci lislaam. Bu ñu xoolee lislaam bi ñu nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem mi mu fi bàyyi. Am njàngaleem mi mu fi bàyyi. Ki ëpp lim ci mokkal jigéen la mooy suñu yaay Aïcha. Te suñu yaay Aïcha moom bu ñu ko doon jël di ko teg suñu kanam di ko nettali xale yi, dafay baax ci ñoom. Yonent bi dem na bay rawanteeg moom. Bi njëkkee rawante ñoom ñaar, Aïcha moo ko jiitu. Waaye yonent bi ni tekk bàyyi ko, Aïcha daal di sibile. Yonent bi moom bàyyi ko rek, bi ñu ba nekk ay mag, yonent bi ni ko ñëwal ñu rawante waat. Biñ dawaatee ñu dem ñaari paa rek, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jiitu. Bi mu ko jiitoo, Aïcha bëgg a wax, mu ne ko ah, bii moom lay fay yow ba ma rey woon, ba ma rey woon keroog. Kon nit ki noonu la war a communiquer ak ay Ay Am complicité seen biir, yërëm.
Dëgg la, ak ay soxnaam. Dafa war a am complicité daal. Waaw, très
Moo tax ni mu nekkoon ak yonent bi, dund ak moom, déggoo bi ñu déggoo woon, Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dénkaane def ni seen genn wàllu diine na ngeen ko jël ci ndaw su tuuti su xonq si. Xusu nisfa diinikum min hadihi al-umayra. Muy soxna soo xam ni mu ëpp lu mu solo ci xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jigéen rek moo ko am.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon foog ñu jigéen ñi ñu xamal leen ni sëy bi jaamu Yàlla bu rëy la. Sëy bi tamitam tabax société la.
Dëgg la Chérif, dégg nga oustaz.
Foofu lañ doon
Damay topp lu oustaz wax rek. Nga xam ni soxna Khadija defal na ñett yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dalal na ko. Defal na ko. Defal na ko.
Defal na ko, waaw.
Te jigéen itam moom su boppam moo ko njëkk a xool. Gis ni kat kii gis na si jikko moom jikko yi tedd. Soxna Khadija wut ay kilifaam. Yónni leen ci kilifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Labat ko. Loolu dafay wane ni waa xaar Yàlla nana bàyyi xaar Yàlla te fekk Yàlla. Maanaam boo gisee lu baax, bu la fa kenn jiitu.
Bu la fa kenn jiitu, waaw.
Loolu lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la. Jigéen wax ñu damay toog rek du xaar góor gu baax, déedéet. Da ngay defar du génn comme soxna, xam nga yenn soxna yi bëgg gaaral.
Kon jigéen mën na def
Kon soxna Xadi.
Ñi nga xam ne bëgg ma leen gaaral. Lu xew nga fekke, dara bañ laa bett. Waaw. Ah, lu nga wax daas fanaana. Gis nga waa xaar Yàlla danoo war a soppi seen dëkk tudde ko fekk Yàlla.
Fekk Yàlla.
Wala du wax ni Yàlla baax na, lu jot yomb.
Ah, xëy na Yàlla, ah, maanaam Yàlla fekk na leen fa de.
Déedéet, kooku wax ju yàqu la. Kooku wax ju koo xam ne xalaatam dafa jeex.
Waaye nag ki ngay dem di fekki di ko seeti nag nan doon ku baax.
Waaw, mais yow da ngay nemmeeku, da ngay nemmeeku. Góor day wut, ku jigéen ki day wut. Xam nga boo ne Yàlla baax na, toog sa kaw lal, ndékki fekk la fa, midi jot añ fekk la fa.
Wallaay.
Ngoon si balaa ngoon si yow yaay wedd sa kàddu ko. Nit day sabab, góor day sabab, jigéen day sabab.
Maam sëñ Babacar naan sabab bu leen te bu leen sukkandiku.
Sabab leen te leen sukkandiku.
Waaw, loolu nag
góor ak jigéen seen ànd, lu ñuy wax ni naka ngay, da nga war a, jigéen war na mën jàngal ko naka la ñuy téye kër. Teg teggi, bale, fobeere, fóot, paase, loolu yëpp nañu. Mais war na leen jàngal itam naka la ñuy téyee borom kër.
Wallaay.
Bokkuñu. Na ngay téye kër ak na ngay téye borom kër bokkul. Waaye dencante bu ñuy ànd war nañu xool ñeent. Lu si jiitu mooy nga xool lu gëstu lu nit ki la muy bañ. Nga moytu ko loo mën. Ñaar gëstu bi na nga gëstu nit ki la ko neex, nga sonn si looy mën. Ñetteel bi gëstu lay cëru nit ki, nga jox ko ko ba mu mat. Ñeenteel bi bul ko xeebal soxla. Ñoom oustaz na ma kii Sall, Aliou Sall daf ko doon wax. Nee na bokk na su lu yàq diggante. Nga maanaam nga teg nit lu mu àttanul, wala nga gàntu li nga mën.
Dëgg la.
Lu tuuti tubaab bi dañ wax le diable se cache dans les détails. Mais il y a des détails de taille. Sénégal nag dañ tàmm loo wax ñu ni garaawul. Foo dégg Sénégal wax rek am na lu fa garaaw te tudduñu ko. Nga yendoo sonn liggéey, ñëw ni waa soxna Xadi may ma ndox, fekk mu ngi TikTok, frigidaire baa nga ne. Gànt na lu mu mën. Oyofal na cëru kilifa gi.
Wallaay dëgg la.
Bu ko defee moom it am na lu mu denc xolam, mu jëlal boppam naan. Mën ko waa sama xew nga ne bul dimbale ma ak sa xew. Lan moo ko sooke? Indil ma, jottali ma.
Waaw, jeex na.
Te itam jigéen yaay nangul sa bopp. Ndax waaye denc la ñett la. Dafa am kuy laaj. Kuy nangu. Am na kuy laaj, am na kuy nangu. Dafa am kuy ñaan, am kuy tontu, am kuy nangu. Mais dama seetlu ni léegi jamono jii ñu nekk nii, dañuy wax ni communication amatul su couple. Problème nekkul su communication. Communication mooy nga wax te wax. Yaa Seyda wax, ma wax. Mais xam nga luy tegu su kaw communication mooy compréhension. Boo leen du wax te déggoo leen, doo leen juboo, te boo leen juboowulee doo leen dem.
Dëgg la, Chérif.
Léegi il faut que daal vraiment nit ñi, muy góor muy jigéen, nit ñi defar lu tàppe xol yi, delloo siwaat. C'est-à-dire nga nekk jullit, lu la nit def wut defal lu baax, yow nga wutal ko defal ko lu bon. Soxna Aïda, sañ nga ni du ma dal si kaw kenn.
Ay, bul ne kenn dal sama
Mais déedéet, maa ngi koy wax, wax jooju chaque fois dama koy wax. Mais bu muccagoo si accident de, ndax sañoo ni kenn du dal sama kaw. Kon nag, mais ku mën a dal si kaw rek, encaissé nga waaf. Def yëfu jullit rek. Man de fii ma toll nii, dama ni ku am at yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon ko, loo teg si sa at, sa bonus la.
Bénéfice la.
Léegi wut waratoo def lu dul lu baax, luy lore, lu ñaaw ak lu yàq.
Dëgg la.
Ak wor. Da nga ko war a tere sa bopp. Nit ñi nangu ñu defal la naka su dul noonu, wante yow Sa obligation mooy nga defal nit ñi lu baax. Jigéen nag booy sëy da ngay sëy te ngir Yàlla jox. Léegi nag ngir Yàlla moo tumuranke. Ragal Yàlla tumuranke. Yërmande tumuranke. Léegi lu fi am?
Xaalis.
Bopp sa bopp, mën sa morom duma.
Wallaay wallaay.
Ak rokki mi Ak rokki mi mooy mën sa morom duma ak rokki mi rokki.
jaay doole, jaay doole.
Defal ma ma Defal ma ma defal la.
jaay doole rek moo fi nekk.
Sëy yi sax am na jigéen ñoo xam ne dañ ni bu ñaani dara seen jëkkër joxu leen ko, guddi gi ñu du mooy.
Effectivement, te chantage.
Te defante nag am na lu ko gën, mooy defalante. Defalante lu baax.
Wallaay.
Di def lu baax, def lu baax. Gis nga ni dana la mere sax nga defal lu baax, wante li ñuy wax teraanga day wàññi xadar. Xaj boo xam ne day màtte, boo ko rombee sànni ko dog yàpp, bu yàggee tuuti buy màtt dana la romb. Ndax dañ xam ne kii kat dafa mel ne moo ëpp sama njëriñ. Loolu moo dem. Mais nag loolu nag moo xaw a jafe, mais il faut nga bës sa xol.
Defante.
Dégg ñu naan la Olof Njaay nee na jërëjëf dina tax nit sawar.
Waaw.
Waaye luñ la jox rek nga ni maa ko yeyoo. Loolu Waaw.
Waaw, góor du lekk du naan. Mais day yokk njàmbaar.
Dëgg la.
Sa jabar nag war na de temps en temps bu kiiwee ngeen ka mais soxna Aïda tàggalu moom.
Waaw, rafet na moom.
Dama la xàmmeewul sax.
Même wallaay wallaay, des fois sax nga jeté ko ay fleurs, day neex.
Léeg-léeg sa soxna
da ciy baax. Waaw, léegi da ciy baax.
Léeg-léeg soxna si romb la sax nga ni ko soxna si koy seet.